Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal bu baax si ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Waleen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, coowal suuf li ma ngay gën a wëy. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko, ñu leen di tudd nag si suuf ak i kër. Gannaaw ñoom ñii bi ñu commencé sax nangu ay këri jàmbur, ku si mel ni Farba Ngom ñooy koy tudd si ay hectares yoo xam ne daat na koy amee Mame Mbaye Niang. Loole lépp nag dinañ si dikk gën koo yaatal si vidéo tey bii jëm si lu ni mel. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ne moom waxoon na lépp li mu am avant ñu koy jox réewum Sénégal. Kon nag coow lii bu amee, moom mën nañ ne ay mbiram moom mën na see set wecci, moom président de la République bu Sénégal. Waaye dinañ si dikk ak ay jàngat comme ni ñu koy faral di defee.
Bassirou Diomaye Faye bu ba mu dalee liggéey impôt léegi mënut am benn kër, benn kër, benn kër. Xanaa ñun ñi nga xam ne amuñu métier, jànguñu sax, yoruñu benn diplôme, am nan ko wala ñu xeeb ko. Bassirou Diomaye Faye di liggéey, di magum jëm, yor yeneen i PM, di sàmm, di bay, di liggéey, warut am benn kër. Benn kër kay du pàccoo, waaye waxal leen xaaye da ngaa bëgg mu yor mbàtt di yalwaan. Ah waaye gars yi, yéen am leen lu ngeen di rus waay, wala ngeen am lu ngeen di jomb nag. Am na yoo xam ne di ko wax sax rafetul. Ah waaye yow, ah benn kër, benn kër kay nag Diomaye waroon na ko wees sax nag normalement. Fi ñu ko war a jàppee ak fii du benn. Mbaye Niang Prodac, Mbaye Prodac kay leer 29 milliards, ñi ne 36, foofu la coow li ne. Wax affaire terrain yi moom kenn du xam wóoragul wala na, waaye moom liñ ko taxal doy naa doy sëkk. Problème bi mu am, liñ ko épinglé moo gën a doy waar terrain yi. Lii boobu du dara, lii de rek ko du dara. Bi séddoo dafay ëpp te ñaaw. Lii bëree su ko, il faut ñu rejeter ko, il faut ñu kii kay lii la ñuy wax. Waaye lii ak waaye Ngom moom nga xam ne yori milliard, fekk ay néew gi doole yi bay ci seen i maam ak seen i maamaat, yor seen i tool, nga ñëw nangu ko, di leen jaay doole, di riiral say tracteur ba ci seen taati néeg yi, di jeqi seen suuf si, di dugal ay tiiwa, ñuy wax ngay jaay doole, indi gendarmerie. Xam nga ne loolu buur bu ñàkk yërmande da nga koy seetaan. Loolu dafa jaadu, loolu ñaaw na, loolu rey nit sax boo loolu moo gën a garaaw sax rey nit boo dee xool. Waaw, nga xam amatoo foo sàmmee, amoo foo bayee, loolu fan la tegee? 324 hectares nga jox ko benn nit, pour quel motif? Ci Sénégal rek rek la am ci adduna bi wër, loolu kenn waru ko def. Waaw, 10 hectares rek waruñu koo joxee noo benn nit, wala 20 hectares maximum ci ko am situation di kilifa, di bay lu bari, di ko di soxla, di amal réew mi njëriñ lañ ko war a jox 20 hectares. Xam nga 324 hectares, xam nga loolu ala suufu jàmbur la. Te yow romb nga 70 at, xam nga loo dese moom mooy loolu, romb nga 70 ans. Boo amee chance 20 ans nga fi amaat, wala bu ko ëppee tam chance la, waaye yombul. Loolu xam nga ne rafetul. Imaam Xudi, yow nag nuru woo sa turandoo yi dara, nuru woo ko de. Sa turandoo yi nuru woo ko de. Mais Imaam Khomeini, ci ban façon amin ngay wax? Liggéey ba am fortaat, di dajale ba am sa kër, mais benn kër, benn étage, benn étage. Ñun ñii dabb daaxe ne ci àll bi di muudu muudoo ko dóor dàqe sax am nan ko, wala am nan lu ëpp benn étage, benn kër. Yooyu itam loolu taxul ñuy wax. Koo xam ne juddu nga ba am 60 at wala nga weesu ko, am benn kër wala ñaari kër, jaadu na ci yow. Jomaay ba jomaay bu am na 40 nangam année, koo xam ne parce que sa 20 ans ci nga commencé liggéey, 20 nangam année, 15 ans rek boo ko liggéeyee war nga am kër wala ñaari kër sax. Ah, amin wi moom jërta wax nan la noo amee amin wi wan amin ci liggéey rek la ko amee, du leneen. Xam nga ne Sonko mi bu doon daa soxla xaalis dëgg ni milliardaire la. Ku dressé benn banque 6 milliards mu war koo fay, mu wóor la ne bu la neexoon mu jox la 500 millions ci suuf nga dem, wala benn milliard sax at banque antal na ko nangoo jox, wala mu jox la 500 millions nga wàññi dérace li ko dressé. Xam nga kooku bu doon looloon nag ni yor na xaalis bu dul jeex, benn kër bi mu dëkk laa nekk ko gisal beneen kër jëlal. Loolu leer na. Xam ngeen kay da ngeen nangul dëgg rek, te mooy daal nit daal boo ko bañee moom mooy loolu moom da nga doo ko doo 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 moom lu mu def nga ne du noonu. Waaye nag ah, nangu dogal Yàlla daal moo gën li fi jaar lépp. Xam nga ne Sonko mi fi ko Macky Sall jaarale yëpp, su Yàlla dogaloon mu ne ci ay tappale waaye ay fen du egsi fii de, du doy. Macky Sall ñaata nit la fi éliminé? Ñaata nit?
Xam nga ne yow yéen nag vraiment da ngeen maa jaaxal sax, parce que yéen fii li fi xew lépp lépp ngeen teg ci seen bët, te kenn nag du ngeen ci nangoo yiy yàbbi, amul enquête, amul tudd dara. Gendarme yi fi dee kenn tuddul, kenn du yëy yàbbi ci, amul enquête, amul autopsie, dara. Suul benn bi kenn gisul néewam ba léegi, ñii nee nañ dañ koo seeyal, ñii nee dañ koo laa. Yooyu yëpp ku ci teg sa bët en tant que africain, dëkk Sénégal, dëkk Sénégal nga di ko teg sa bët, yooyu war naa tax nag yi wax dëgg Yàlla nga am yooyu nga génn ci nag. Ah, man de seen doomu Sénégal laa, réew mi doo nga ma itteel ak ku ko teg ci yoon ak lu baax.
Li nga wax tamit dëgg gu wér la. Sa audio bii, suuf su dee amul kayit wala sama moomoon ko xawma lan lan état bi bu ko soxlaa, waaw, yooyu yëpp du problème bi. Xam nga fan la problème bi dee nekk? Mooy Bassirou Diomaye Faye da lay dem Sandiara amee fa 5 hectares, keneen dem feneen amee fa lu dee mat 5 hectares. Est-ce que Bassirou rek moom moo dee war a dee amee suuf su dee jaar ci yoon, keneen ka dee demee feneen mënu dee amee suuf su dee jaar ci yoon? Loolu da day nekk problème, da day nekk problème. Sénégalais yi dee tappale ak dee santaas nguur gi, di dee xeex ak nguur gi ngir seen intérêt bopp, di dee amee ay suuf, suuf yooyee suuf si Bassirou Diomaye Faye mën a dee bénéficié wu, kaneen ak kaneen mën na si dee bénéficié wu. Est-ce que dañ dee wax ne ñee moomul suuf si, mais Bassirou Diomaye Faye moo dee moom suuf si mu dee bénéficié wu moom? Xam nga Macky Sall mii loolu yi daloo na ko virage bi mu gisee ne suuf si gars yi ngi dee caxat caxatee te gars yi dañ dee jënd amee seeni kayit yu dee valable comme moom ni mu ko dee amee, da dee wax ne sax terrain mi fi dee am delloowaat na ko état Sénégal, parce que xam na ne ni mu dee def ba dee amee ay papier yu dee normal, noonu yi la ñeneen ñi dee def amee seeni papier yu dee normal. Man mi dee ñëw jënd amee samay papier yu dee normal, waaye su ma amee carte nu mën a dee jënd 1000 hectares, dama ko dee jënd, dama ko dee jënd. Bassirou mii ba muy jënd 5 hectares am, bu amee woon carte nu jënd lu dee ëpp 5 hectares, da ko dee jënd. C'est-à-dire problème fa la dee nekk mooy ñaari nit dee bokk li ñu dee jëf, nga dee wax ne kee c'est bon, kee c'est pas bon. Loolu moo dee compliqué mbir mi. Te man li ma dee gëm mooy jàpp naa ne Bachir sax soo moytuwul est-ce que du dee delloo 5 hectares am, parce que ni mu ko dee amee xam na ne noonu na ñeneen ñi dee amee seeni hectares de. Moom xam na loolu, xam na loolu, xam na ko bu baax. Léegi nag mënoo dee gàdd sa 5 hectares di nangu yeneen kii hectare. En même temps dañ dee war a xool acteur principal bi, mais suñ ñëwee rek voilà aylo amee na fii 600 parcelles, c'est-à-dire coow coow déedéet, parce que 600 parcelles, voilà, man 5 hectares su ma neexee mën naa koo évaluer ci 400 quelques parcelles wala lu ko dee yëpp man na ko dee mooy tamit, parce que voilà man maa dee xool ñaata mètre carré laa day def kër. Parce que réew mi pour nga dee defar ko leen rek la mën a dee dimbali nga dee jaar ci dëgg bi. Voilà, fa nga dee gis ne suuf sii borom doole yi ñëw nañ ba dee jëndee ko loo xam ne si waruñu ko dee jëndee, wala fexe nañ ba dee moom ko, même boo fa amee terrain da nga dee wax ne sama terrain da nga ko dee boole ca terrain ya, maa ngi ñëpp a dee am. Loolu da dee joxe détermination bu leer bu wane ne kii moom dëgg rek ko dee itteel. Waaye bëgg dee fexe korkoro ba dee gàdd sa 5 hectares nangu yeneen hectares yi jàmbur, waaye yow rek yaa dee war a mën a dee am suuf su normal, keneen waru ko dee amee. Waaye réew mi li mu dee war a wax da dee bari nag. Moom déclaration patrimoine yi ñoo ngi ko dee xaar, premier ministre war na ko dee def, ministre yëpp war na ko dee def, ñii ñu dee fal ay DG yi ñëpp war na ko dee def. Fi mu ne loolu soo ko waxee nga dee gis keneen ku dee jug di la dee soofante wala mu dee yaakaar yow la leen la la, te fekk yooyu luñ dee war a wax la, parce que dañ ko doon wax démb, tey dañ ko dee war a waxaat.